Xoolal X5 bi rek.
Waaw, taalal taalal micro bi.
Test micro.
Test waat.
Da nga am batterie, benn barre la def, benn barre moo des.
Waaw, ñu avancé bu kiiwee rek ñu.
Bi teg ko si X5 bi la nekk rek. Non, da ngay raam rek, si X5 bi la nekk. Da ngay tafoo X5, boo tafoo X5 bi moo changé position. Voilà, gis nga garde corps bi fu mu taxaw léegi xaar. Badara Gadiaga, mbokk yi, mi ngi noonu ci oto bi. Actuellement ñu ngi ci rue 6 bi war a jëm Grand Dakar. Gis ngeen mobilisation bi. Kon donc mi ngi noonu. Gis ngeen mbokk yi, Badara Gadiaga enfin après 5 mois de détention mi ngi nii ci 5 bi ngeen jàkkaarlool. Actuellement mi ngi war a jëm Grand Dakar. Gis ngeen nag circulation bi c'est un peu bloqué, daanaka convoi bi ñu ngi koy defar war a génn. Depuis bu mu génnee fële ca prison de Rebeuss, daanaka takk der yi, police daanaka moo doon encadré li nga xamante ne ba tey gis ngeen policier yaa ngi noonu. Ba tey mi ngi joxe ordre avancé ngir gérer circulation bi tamit, nit ñi mën a génn tranquillement, bañ a xatal yoon bi. Actuellement nag gis ngeen Malick Thiandoum ak policier bi ñu ngi am échange un peu tendu parce que policier baa ngi naan avancé leen oto bi, mais Malick Thiandoum génn na, mi ngi noonu di génn moom Malick Thiandoum. Mi ngi noonu. Ah, Malick Thiandoum ak policier bi am nañu un échange un peu tendu. Ah, policier Badara Gadiaga génnaan na, Badara Gadiaga génnaan na ci otom, mi ngi noonu taxaw. Badara Gadiaga mi ngi noonu, mi ngi wax ak, mi ngi safante policier bi, mu ngi échanger ak policier bi moom Badara Gadiaga. Badara Gadiaga mi ngi noonu, génn na si oto bi safontek waa Medina. Badara Gadiaga mi ngi noonu, oto baa ngi avancé, mi ngi avancé. Badara Gadiaga génn na di safontek waa Medina. Actuellement ñu ngi fii ci rue 6, gis seen mbooloo mi, mi ngi noonu, gis seen takk der bi. Mi ngi noonu. Mi ngi dugaat Badara Gadiaga, mi ngi noonu ci dugaat na ci oto bi. Amoon na un échange un peu tendu, policier bi ak Malick Thiandoum, mi ngi noonu.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Nañ dem, nañ dem ba ci kanam, nañ dem.
Xam nga féete si.
Ay, yéen la presse la. Ayca, ayca.
Xaaral, xaaral.
Mi ngi ànd ak Makhtar Diop.
Kon donc mbokk yi, ba tey ñu ngi fii rue 6. Gis ngeen convoi bi, ñoom Gaynde Macky, daanaka convoi bu am solo bu guddoo gudd daanaka depuis ba ñu génnee fële ca prison de Rebeuss. Gis ngeen convoi baa ngi en avancé tant bien que mal. Gis ngeen aussi askanu Médina ñëpp a ngi génn, ñu taxaw ci balcon yi, ci boppu koñ yi. Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, gis ngeen mbooloo bi ko topp, macha Allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, daanaka ñëpp a ngi dox ñëw fas yéene ko gunge ànd ak moom. Aussi gis ngeen renfort, ah renfort am na, policiers yi indi nañu renfort, policiers yi indi nañu renfort, ah indi nañu renfort. Est-ce que duñu gazé? Ah renfort lañu indi, ñu ngi noonu, takk der yi indi nañu renfort, indi nañu renfort. Ah door na lacrymogène, waa ji door na, waa ji door na, waa ji door na, waa ji door na, mi ngi noonu, waa ji door na, dañuy tas convoi bi, dooraan na beneen, dooraan na beneen. Waa ji mi ngi gazé convoi Badara Gadiaga bi, mi ngi dooraat. Waa ji mi ngi dooraat, mi ngi dooraat. Hamidou, waa ji door na ñett, mi ngi dooraat. Badara Gadiaga génn na, Badara Gadiaga génn na, sàmmante ak waa Medina. Waaye ñu ngi gazé convoi am, ñu ngi gazé convoi am, ah ñu ngi koy gazé, mais malgré ça Badara Gadiaga mi ngi sàmmante ak waa Medina, ñu ngi koy wax dugal. Gis ngeen ñu ngi gazé convoi bi, takk der yi daanaka gis ngeen renfort ñu indi, ñu ngi door, gaa yaa ngi door. Hamidou, fais attention, reculel, reculel, ñu ngi tas, tas nañ convoi bi. Dama jël sa moto gaaw, tas nañ convoi bi, ils n'ont même pas, tas nañ convoi bi. Ci kaw oto bi lañ ko dóor, ci kaw oto bi, ci kaw oto bu amee fii, oto bi lañ ko dóor, pick-up bi Tadex Télécom, ci kaw oto bi la ko dóor, ci kaw oto bi la ko dóor. Renfort, renfort lañu indi, renfort, renfort lañu indi, un convoi de Badara Gadiaga sorti récemment de prison, gazé fii ci rue 6 Médina. Gis seen takk der yi ñu ngi noonu di avancé, daanaka convoi bi tas nañ ko, tas nañ ko. Ils sont venus en force, en renfort. Ñu ngi noonu, gis seen ñu ngi woy di topp li nga xamante ne moo di convoi Badara Gadiaga bi. Ñu ngi noonu, tas nañ convoi bi fii ci rue 6 à peine 30 minutes daanaka ba kii di Badara génne, mbokk mi doon ko gunge. Convoi bi nag daanaka mu ngi woon fii ci rue 6 ba tey, gars yi tas nañ leen daanaka, ñu gazé tas ko ba tey ñu ngi gazé ah. Mi ngi noonu ah, ba tey convoi Badara Gadiaga bi lañ gazé fii ci rue 6, fii ci rue 6. Mi ngi noonu, gis ngeen mi ngi sap sap takar naa ak lacrymogène. Mi ngi noonu, convoi Badara Gadiaga bi la ñu gazé fii ci rue 6. Mbokk mi ko jël si woon, xaritam yi, soppe mi, gis ngeen renfort bi nga xamante ne ñëw na.
Ça, c'est pas normal, ah.
Mi ngi noonu Hamidou, mi ngi noonu, tas nañ convoi bi, seenatuñ leen sax daanaka. Convoi bi mi ngi noonu. Ah, mais otom baa ngi noonu. Badara ba tey otom bi quittéwul convoi bi. Otom bi moo nekk noonu, ñu ngi noonu di dem. BM mi ngi noonu di génn, mi ngi noonu di génn ànd ak ay garde corps am. Badara Gadiaga mi ngi noonu, seen policiers yi yaa ngi noonu, gis seen indi renfort. Badara mi ngi noonu si kanam, oto moo nekk si kanam. Hamidou, oto Badara mu ngi noonu si kanam. Daanaka convoi bi dafa dispersé wu, tas nañ, mais Badara Gadiaga oto ba tey gis seen mi ngi ci convoi bi. Policiers yi ñu ngi ko escorté di ko génne fii ci rue 6. Mi ngi noonu, gis seen mu ngi ci oto bi noonu, policiers yi escorté ko, gis seen di ko ñu ngi koy escorté Badara Gadiaga. Gis seen takk der yi gannaaw ba ñu dispersé convoi bi,